صلاة الذي في كل سهر وفي سفر.
من الإله بالرسول أطلبه ما سرمدا عني ليس يسلب. حمدت ربي الله وهو المطلب، وكونه لدفع لي والجلب. مصليا على بشير يغب لي المنى وبعداي يذهب. محمد من في هداه أرغب، وفي امتداحه أتاني الرغب. دعوت ربي به وأطلب منه به سعادة لا تسلب. دعوت ربي به وأطلب منه به سعادة لا تسلب. أبو بكر أسألك اللهم بالصديق مناي بالتوفيق والتصديق، بجاهه جد لي بالتوفيق في كل شيء ولتكن رفيقي. وجه به لما ينير سوقي، ورد به لي كل ذي فسوق. بدد به عداي بالتفريق، واسلك به بأنفع الطريق. كفيتني به أذى البطريق في البر والبحر وفي الطريق. رددت عني أذى الزنديق قبل وجدت لي بالتصديق. رددت عني أذى الزنديق قبل وجدت لي بالتصديق. عمر عنه وعن خليفة الله عمر إردى وردني بهما تلك الزمر. مد حياتي بالمصطفى وبهما رب البشر. رد الذي حصرني ومن أمر لي فأنت ذو انتقام بعمر. رد الذي حصرني ومن أمر لي فأنت ذو انتقام بعمر. عثمان عني حطت الرحمن بجاه من سماته عثمان. ثبت لي الله يا حنان، هو اللطيف الذي يسقي ذوي ظمأ. قد ساق للكاس ذا عب وإرشاف، مع الذي كان في قلبي بتربية، وهو الحفيظ السلام المانع النافي. الله أدخلني في حصنه قرما قد خبت فيه مع الماحي بأكنافي. له حياتي وموتي وحده وله سري وجهري ويغنيني بآلافي. له التجائي مع الماء بشيعتي.
Jërë ngeen jëf waa Majmahun Nurayni. Mbàkke, ñii la sëriñ bi wax ne nañ dem ren gàmmu jeeg Seydina Muhammad le 12 incha Allah la ñuy départ. Mbàkke, jotaay bi du ma téye micro bi ndax sunu nijaay, sunu lépp mi ngi fi, sëñ Ablaye Mbaye Peex. Waaye bokk na ci lii dundal sunu màggal, lii da cee bokk, mooy nga noppi dugg Daaru Minam te amoo jot ñëw fekk si jàmbaar yi sëñ Tuubaa ji nga xam ne guddeem, bëccëgam, subaam ak ngoonam lépp jaay na ko Cheikh Ahmadou Bamba. Bëgg ko lool, utu ci xarit, utu ci dara, bëgg Sëriñ Tuubaa ba yemalewu kook lenn. Kon boo fi ñëwee fekk fi doomam ji di sa lépp, di jëwrinu kër gi, mën naa ko wax, mën na laa dalal, mën na laa gunge, mën na la fee teewal, muy sëñ Maam Thierno Ndoom. Kon damay bàyyeeg sëñ Ablaye Mbaye Peex kàddu gi.
Xaaral ma jóg nee naa wax ci déedéet ah ba mu ngoog te dama waaye nag Mbàkke ma wax rek ñaari baat. Sëñ bi day julli ji ci jàkka ji, sëñ Abdou Khadir ni gees ni gegg ci moom: Basiiru duggal, Basiiru duggal, Basiiru duggal. Da koy xool ba mu dugg ci biir. Sëñ Modou ni ma fo damay teg sëñ Modou ñam taawub sëñ Abdou Khadir du ko lekk, mun ma demal wëri ko ba ñam wi sedd, waaye sëñ bi du ci dugal loxoom te Basiiru ñëw, taawub Seex Abdou Khadir moo bi ndab li ni mu ma def tey nuy añ. Waaw, reer la nuy reer. Sëñ Modou ni ma: Ablaye, bis naka tey tudd naa la sëñ Basiiru mi ngi maa ngi nii. Sëñ Modou Abdou Khadir Ablaye, ma ne ko Mbàkke, munu bis naka tey tudd naa la sëñ Basiiru mi. Sa maam nag bu gee càmbaraaxee lu ne tëb, waaye sëñ Bamba sa maam rek kay waaja. Démb bi ñu jaaree ci pénc mi, nga xool mbooloo mi ñuy rëg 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 rëg, nga téye sa kurus ba mën a too taxaw, nga dem déglu ñu njàng mi, génn xool da nga ni xasida gii ñuy jàng tombee naag lii am tey ci biir Touba. Bu dul woon ak sa maam balaa kenn julli ñaan permis. Sa bàyyi nag ilimaan la, bi mu fi nekkee ilimaan la, bi mu fi jógee ilimaan la. Ba léegi Cheikh Abdou Khadir nga ci penku jumaa ja fekk néew yu bari. Sa bàyyi ñi may néew yu bari.
Mu xam ba cay góor, xam ba cay jigéen, xam ba ca am borom kër, xam ba ca amul gétt, taxaw kàbbar leen. Sa baay ku mu jullee nga mucc. Bu ñu sëlmalee timis jiite nu, bala noo dem na nga nu jiite timis. Waaw, danoo bëgg a mucc tey nga lëg. Te soxna Astu Gaawaan mu baax ma waxoon sa baay la ma waxoon ci yow la daloon Serigne Touba, dal Cheikh Abdou Khadir keroog ba muy dem Makka, daf ne bu ganee jamono nañ ko tuddee Cheikh Madul Bachir. Ñu ni bu jigéen, mu ni bu ganee jamono nañ ko tuddee Cheikh Madul Bachir. Sa baay dem ci yonent ba ñëw indil la mbég mi, waaye lii nga jiitoo du kenn. Serigne Saliou war a jiital borom ngot, borom njàppandal, borom xabaan, borom njurul, borom ndoga. Moo leen ni tool yi ca Puut kenn mënu koo kee, kenn mënu koo róoj. Nga ne ko bàyyil ma róoj ko, te nga xamanteeg Baba Jaw. Ba nga demee ba ruuj tool yi, ba tool yi sotti, Serigne Saliou ni na la leer ne de Bachirou da nga continuer di liggéeyal sa maam. Continuer googi di liggéeyal sa maam nag moo tax Cheikh Mamadou Lamine Bara ñëw teg la fi. Laata moo la fee teg nekkul xalifa booba sëñ Fallu la nga amum tudd, mu ñëw di ko tudd, mu ni Bachirou mii na ngeen ko jiital, jiital naa ko. Doon sëñ Bamba woola ni la jiitu. Cheikh Sidil Maxtaar borom Ganna, borom guy mbind, borom Mbàkke Kajoor ni la jiitu. Waaye sëñ Muntaxa bi mu ñëwee nag mu ne yaay sëñ Bachirou. Waaw, sëñ Muntaxa def ni segam ña ca wala doo waa daanu ca teen ba ba sëñ ca pind ba. Ayca, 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 ayca jëwriñ.
Jërëjëf. Moom day xanaa li mu xat rek te timis yi bëgg a jot, te moom mi ku ko xool xam ni sonn na. Bi weer wi teroo ba léegi ñuy tey ci 19 fanam, coono bii la tàggoo la toggoo, mu metti lool. Waaye nag koo donn mbiram donn léppam. Suñu yaakaar ju mag ji di sa maam, mbég mi ñu nekkee coono bu metti moo ko lal. Bi mu fiy jógee daanaka mën nañ ne amul sant, ndax moom sant ko yombul. Déglu leen ca ginnaaw. Mu ànd ak fitam wa ak ngorom ga ak kenn ga ko Yàlla kennal ca na mu mel, toggoo lépp ak jomam ga ak fitam wa. Ku ñu ni yaa yor kàddoom, na nga xam ni yor nga kàddu koo xam ni kii wuutu ko yombul. Kenn mënu ko de ndokk bon.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Xéewal gii nga xam ni lu ne am na fi ci Touba. Bésug maam Ibrahima ba genn xar lañ ñu sas. Kër goo dem ay téeméeri xare ki nag ñoo fa de. Nit ñi di togg, di afra, di def nu ne. Te ba mu fiy jógee bëccëgub keroogam ba 18 fan, xiif bu rëy, xiif bu rëy, xiif bu rëy la yóbbaale. Njéem dina xiif. Kooka defaluñ ko miswi, defaluñ ko afra, toggaluñ ko añ, toggaluñ ko reer. Mu toggoo coono ba bàyyi ñoog bànneex bi. Te dimbali ñu rekk a taxoon mu toggoo loolu ak bëgg a dem dellu si indil ñu lim ñu indil. Mooy sa maam te moo la teg fii nga ne. Dara du xew. Jàmm rek lay, jàmm rek ngay am. Jàmm rek ngay am. Jaarale la ci ki mu la jaarale. Nga xam ni buy julli ji day mel ni koo xam ne dañ ko ne demal xeexi. Bu ne allahu akbar, ku ne xam ne ni kii mi ngi taxawal jaamu Yàlla bi ñu Yàlla sant. Bu demee ba ni asalaamu aleykum, na mu koy waxee na mu koy jëfee, ca ngay xam ni kii Ma ngay dëggal la nga xam ne bi Yàlla moo ñu ko sant. Kooku moo dox sa digganteeg kooku. Ba pare mu jël la teg la fi nga nekk, moo la fi teg. Ak sa mag yu baax yi nga xam ne dañ laa wóolu ànd ak yow ci liggéey bi. Ñun nag du ñu laudateur. Déedéet. Kenn jaraluñu ko. Ndax ki dimbali ñépp moo ñu dimbali. Sëriñ bi dafa baax, gore, génn cin la taal. Mennum togg ci nekk, benn kuddu cumwaar la yor. La muy séddale, jomb naa séddale kii togg bii, séddale kee togg gee. Mën naa ëppale nag, ma nga ca pas-pas ba. Kooku nga wuutu mooy sa maam. Ba nga xam ne luñ la waxal rek day sa jikko. Ku baax nga. Ku gore nga. Ku mën a muñ nga. Waaye looloy sëb cër. Ne na noo meloon dañuy wax lu tax mu mel nii. Waaye nii nga mel kenn du ni lu tax nga mel ko. Sëñ Abdou Khadre, sëñ Touba. War na mën a ne. Lii nga ñu defal nag xam nañ ko. Bëgg ñu rek di xeeñtu sëriñ bi, di xeeñtu yëfam, ndax ñun yëfi sëriñ bi lañu. Suñu lépp sëriñ bee ko moom. Moo moom suñu nekk, moo moom suñu dund, moo moom suñu dee, moo moom suñu lépp. Te it mu neex ñu lool. Ñu bége ko it nag, nga di ko xam moo tax nga mel fi nun ni nga mel fi nun. Waaye noo mel fi nun ba nit ñi di ko yéemu, ñun mel nañu ci yow lu ko raw. Bu ñu sañoon doo am dara loola naqari. Du dara nag lu dul xam fi nga teg sëriñ bi ak fi nga xam yoon, fi nga teg yoon wi. Dama ne woon sëñ Sidi Maxtaar, duma la fen, duma la sàcc, duma la wor. Waaye yow doo fen yoon wi, doo ko sàcc, doo ko wor, doo ko jaay. Ku bëgg aw ci yoon wi, ci yow mii lay jëkk aw, te yow kenn mënta aw ci yow. Dafa ni nag jaboot bu jabootee li nga jaboote, loo dégg njaboot gi, loo dégg mu di ko wax, njaboot gi la sóoraale. Waaye kii dara feesul bëtam. Ku sëñ Tuubaa di sa maam, looy bëgg? Looy wut? Ak looy soxla? Koo xam ne boo ci jubloon tey ni na réew mi doonu dóom, mu doon dóom. Bu wëlbatikoo ni nañu am jàmm, dafa xam ne la mu bëggal jàmm moo ko moom. Ku ni na lépp yàqu, moo amoo ca la ngay yàq dara. Ku moom doo bëgg dara yàqu. Te réew mi Sëriñ Bamba moo ko moom. Dama xëy barki démb Sëriñ Muntaxa, ca moom laa jullee fajar. Am benn vidéo bu xale yi doon def Dakar di marche. Ma di ko ko woon, ndekete def naa musiba, daf ko indil jël. Mu ni ma gis nga lii de, mu ne ah, mu ni Sëriñ Touba bi mu ñu joxee doole daf ñoo yar. Yar gee waral patiiral gi, lewet gi ak waxtaan yi, te koo gis ëmbal ko lu ko baax, di ko waxal lu baax. Waaye lu baax ci Sëriñ Touba rek la tàmbalee ci la yem. Waaye dangaa xam ni àddina bii ak réew mii bu yàqoo yow la yàqul. Bu yàqool sëriñ bi la yàqul, sëñ Muntaxa, bu yàqool njabootu sëñ Touba bi la yàqul. Waaye doole jariñul dara lu dul wone ak ne ca kanam. Waaye moom lépp ba pare yaru lool, dangaa xam ne lu yàqu yow la yàqul. Ñun nag bëgguñu dara, namuñu dara, sëriñ bi rek lañu bëgg. Te du man rek de, taalibe yépp. Bu dul woon xataay bi, Alaaji Jaaji mii di lépp ci ñun, moom laay jox mu wax ak yow. Wala ma jox ko Cerno mi, wala ma jox ko ci njaboot gi Asan Mbaay mi mu wax. Waaye sonn nga.
Boo waxee waxal nga ñëpp.
Sonn nga te yërëm nañ la. Waaye Mbàkke, buñ la yërëm de, mbir maa nga ca kanam. Yàlla nañ ca egg te fekk ko te tal ko. Lii ku defe ni pexe la, wala ku defe ni complot la, wala ku defe ni lu nit toog ci biir nas ko la, xamoo li xew. Yàlla ku mu mas a liggéeyloo neexal la. Tabaski gii nga xam ne moom la ñu weesu, bésub Sëriñ Tuubaa bi topp ci, Jàmbaar ju wéetaloon Yàlla ba mu jaral ko mu faat doomam la Yàlla neexal la Tabaski, te doomam la bëggoon a rey. Kii nag jëmmam la tàmbalee sacrifier boppam. Xam nga kuy jël ab der di plonger ci géej di taxawal julli Yàlla, boo yoroon junniy doom sóob leen ndax taxawal Yàlla. Ndax nit kat lu mu ni bëgg-bëgg na ko doomam, boppam a ko gënal doomam. Mu sacrifier boppam, sacrifier njabootam, sacrifier ay taalibeem ngir Yàlla ak Rasulullahi. Yàlla neexale ko bés bii, bésub maam Ibrahima ba am na 7000 at, te bii 100 lay doog a am bi mu ko tàmbaleel boppam. Nañ dem ba am 200 at wala 300 at. Nee nañu 6 millions, bu ñu demee 100 at, 100 million dina daje fii. Te nag du daje fii rek, fépp ci àddina bi. Ma nga Argentine, ma nga Brésil, ma nga Tokyo, ma nga Amérique, ma nga France, ma nga Italie, ma nga fu ne. Xam nga lu ko waral la? Borom bés bii neexal biñ ko neexal, mosuñu koo neexal ku Yàlla bind, te dootuñu ko neexal kenn. Moo ko wax: Yàlla jox na ma loo xam ni mosu koo jox kenn te dootu ko jox kenn. Nga ñëw ci dëkk bii, ñu ni ndox amul, nit ñi yëguñu ko. Ñu ni ci nawet la ñu ne, yëguñu ko. Ñu ni amul transport, yëguñu ko. Xam nga ku ñu yëg, ku ñu bëgg, borom jumaa ji rek la ñuy wër. Te borom jumaa ji yaa ko fi nekkal.
Cheikh Amadou Bachir ne nuyu bokk julli yeeg bokk taalibe yi fi teew yépp, ne jiital ci nuyoo bi nag kilifa kër gi di Sëriñ Mbàkke yu fay. Ne dikkam gii nag, ne dikku sant si ko rekk la ak soññi ko, ndax xam fi mu toll sëriñ bi ak fi ko yoon wi toll ak ni mu ko jaral. Moo tax la Cheikh Abdoul Ahad Mbacké waxoon rek ne moo ko yëkkati ci moom mii. Ne Yàlla def na bi liggéeyu Masaalikal Jinaan di tàmbali, ne ci la ko Cheikh Sidil Maxtaar booleeg moom. Fekk na nag wala wi jiitu na ko, waaye ñu ànd nag ñoom ñaar liggéey bi. Nee nag mu xam pasteefu jëwriñ Mbàkke yu dëgg-dëgg nag ak li ko Sëriñ Tuubaa jaral ak li ko yoon wi jaral. Te nee seereel naa ko ko léegi, nee wax na ko moo Cerno xaritam bii ci biir léegi, ndax pasteefam akuk dogoom ci sëriñ bi. Nee ku ko xamul dëgg-dëgg mu ne su la ko misaal, nee mu ne su ko misaal Mbàkke yu fi mu yegg ci Sëriñ Tuubaa. Nee ba sëñ Muntaxa dee ñëw di julli si Masaalik, fekk mu waroon boppam ci guddi ga, mënu ko kaay kat maa ngi lay yónni ci Mbàkke yu, nee ko maa ngi ñëw indaaleel ko ngërëmal Sëriñ Tuubaa. Nee loolu nag Cheikh Madou Bachir nee rëy na lool, waxuma jëf ya ko jëkk ak yi ca toppaat, waaye loolu ngërëm doy na sëkk. Nee na nga ni daaw dégg na baat bu ko sëriñ bi seereel ni Mbàkke yu day bu ko mënoon mën naa boole addina ak li ci biiram lépp liggéeyale ko Sëriñ Tuuba. Ne Cheikh Madou Bachir ne loolu nag rëy na lool. Ne noonu ko sëriñ bi seeree noonu la ko dundee ak moom, xame ko moom noonu. Ne daanaka kaddu xam ngeen ci discours yi mu jógee. Ne bëccëg gi sax gis naa ni lépp waxatu. Ne xaw koo tëre ndax yaram nag daa am lu mu attan, lu mu attan. Xam naa jataay bi moom du neex a tas, ndax jataay bi kat daa murite lool te dafa am ngànt lu ko dab ci diggante bi. Waaye xam naa sëñ Moustapha Diatara ak docteur Khadim Sylla faaw ma bàyyi leen fi ngeen yeggale ko, ngeen yeggale waxtaan wi.
Toogaaleel ko lim fi war na toog. Mu ne mu leb ko nag ba déwén ak jàmm. Incha Allah bi bu neexee Yàlla. Waaye xolam sedd na ci mbakk yu bu baax. Ñu ngi koy sant bu baax. Ne mu seereel nag ak ngërëmam ci Cerno Ba. Ne bi sa diggante Cerno Ba. Ne di ci ñaan rek ci daraja bis bi. Seen ànd bii yaa Cerno, Yàlla na leen ko Yàlla téel. Ne loolu daal doy na sëkk. Doy na sëkk. Ne lim ci xam lépp mëneesu su koo wax. Waaye sant nañu bu baax a baax. Fa cant tàmbalee yem fa rek. Ndax mbakk yu daal li la sëñ Bamba jaral. Ndax wóor na ko ni buñ doon laaj bakkan tey kenn du ko ci jiitu. Loolu nag mëneesu koo weesu. Jërëjëf. Na ñëpp tàllal. Te am foo ko féete. Amin.
La ilaha illallah. Nangay mama. Bamba, la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Maam Seera Faal. Moom. Cheikh Ibra Fall, yow lanu wóolo, yaay Baabil Hulool.
Nga toog nii nga toogee, ku ci nekk takk ndiggam, doon sa Baay Faal, wéttali la sa gan ba mu jeex, ñu zikkaral la, ñëw tàllal seen loxo, nga ñaanal leen. Loolooy barke. Léegi laay tooñ sëñ Moustapha, ma ne ko xoolal benn takkaayam gii, day mel ni magi njaareem ya. Te loolu nàmpewuñ ko ci kenn ku dul yow. Kii fi jóge léegi, Cheikh Abdoul Khadir moo ko meññi, sëñ Touba moo ko meññi. Ku ne xam na ne xat na. Ñi mbokkal sëriñ bi sax bu leen ko waxoon ñu ne ko gàntalal ko, ne ko teggil nañ la ko. Waaye loolu garaat la bu munta ñàkk. Ndax kër gi Cheikh Abdou Lahad daagu na fi. Kër gi ay yooni yoon ci waxtu wu ne. Kon loolu garaat la boo xam ni sëñ Touba moo la ko defal. Dafa am loo xam ni jaam bi du ko ñaan Yàlla, Yàlla lay soob mu may ko jaam bi. Am loo xam ne jaam bi dina ko ñaan Yàlla sax, sama borom xool weneen yoon wu gënoon a war a ëppi jafe-jafe mu defal ko fa. Xaw ma dey mag ña, waaye Alaaji Màgget Fay dafa mu tëdd, xolam sedd na ci yow. Barki sëñ Touba. Ndax sa njaboot gi ni nga leen xiirtale ci sëñ Touba. Dama jëlale sa njabootu bopp gi, waaye képp ku la jege sax bu bëggul sëñ Touba dootu la mën a fréquenté. Yow sunu wéttalu xol nga. Ndax tax nga ñu ñemee wax ci sëriñ bi loo xam ni dañuy xam ne ndekete dëgg njariñ mooy wax ci sëñ Touba rek te yem ci. Te lii Cheikh Bassirou ma Abdoul Khadir wax léegi, wax naa ko ko léegi bi muy wàcc. Nee naa ko loo ñu mën a defal ci àddina, lu mu neex neex, lii moo ñu dàqal. Ndax nun yamoo di sunu jëwriñ ak di sunu waajur, waaye dangaa wëlbatiku doon sunu général, di wax ne armée bii liy tax a gañe guerre bi mooy nekk ci li sëriñ bi bëgg. Te loolu ñépp ko wax, ñi nga gis ak ñi nga gisul. Ñii doon sikkar léegi, say jarbaat, say doom, say taalibe, sa njaboot képp ñoo taxaw tiim la. Bu sëñ Touba wàccee, Cheikh Ibra yéeg, loola ñaan gu nangu la. Ndax Cheikh Ibra, ku bëgg ak ku bañ, bala ngaa accéder ci sëñ Touba, ci Cheikh Ibra ngay jaar. Loolu ku bëgg ak ku bañ, loolu la Yàlla dogal. Kenn ku ne danañ la nangul méer li nga doon, waaye lim doon nañ ko ko nangul. Loolu sama borom la neex mu may ko ko ci diggam ak Sëriñ Touba Xaadimu Rasuul. Ndax bi sëriñ bi taxawee fii jóor am njaayam, daa dem wuti lum jënd ñëw taxaw ne ko lépp looy jaay rek nañ ma ko njëkk a jaay man.
Te li jaar ci moom lépp dara jàllu ci prix bu ñu ko teg rek waxaale jënd na. Loolu moo waral muy dàkk bëgg-bëgg Sëñ Tuubaa di def lii muy def. Kon sa njaboot gii nga xiirtal leen ci Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra, ñoom di raw nan. Nun li ñuy def mooy di la ñaanal ci sunu xol, Yàlla yàggal la fi. Ndax man xam naa bu wér ci sama biir xol, ci li ma xam man, ci li ma jàngat ci yow, ni lépp lu la waay mën a wax ci Sëñ Tuubaa, yow loola neex na la. Soo toogee fii jàkkaarloog jumaa jii di ko xool, sa xol sedd na. Nit ñi ñooy mujj sonn sax dem bëgg a tëri bàyyi la fi ndax yërmaande juñ la yërëm. Waaye li fekk yaa ngi xool jumaa ji di inspiré wu ci Sëriñ Tuubaa di wax, loolu du ñëpp a ko am. Wax naa ko fii bi ñuy def safar gi Grand Dakar. Borom ñi ma xam ñu baree bari wala ñu baree bari ci réew mi, seen saal yi duñ toog nii di waxtaani sëriñ bi. Bu gaa yi bëggee dem nga ne xaaral ma tegum neexal, ku njëkk a génn nag bokkoo ci. Loolu mooy li nga nuy woo, yow yaa nu ko gën a bëgg. Gis nga la Seex Modou Sa Fallilu seereeloon Alaaji Mouhamadou Lamine Baara ci ku gën a bëgg Sëriñ Tuubaa, ci ku gën a bëgg Cheikh Mamadou Fadal, ñun loolu mën nañ la koo seedeel. Man nangu naa ne yow ni nga mel ci Sëriñ Tuubaa moom, wallaay la xasim dafa jéggi dayoo. Te it nag moo tax sëriñ bi def na lii mu la def. Sëñ Tuubaa moo la def nii mu la def. Sëriñ bi ku ko mos mu mos la, loo mosit dootu la saf ngir cafka. Loolu la sëñ soxna may ne wa man tamassaka bi seyxinaa bila takkin wala tasabzubin naalal ola. Ñu ne ko tax mu ne li annahu xayrun min as-sudaani fi sarqi wal maghribi wal bidaani. Sëriñ mag mënul gan tëlay dëkkam, amul xaar ma Yàlla ak nit, du xas nit ci waa këram. Ku mel nii ku am leeg moom na leen wóor na yaa ko tooñ. Tubaab bi bu ko leeroon ni bu Sëriñ Tuubaa sampee lii 100 ans après ci kanam, lim bëggoon lépp dina ko am, du nangu mu sanc Tuubaa, du ko nangoo sax yóbbu ci géej, da koy fay sax ngir bëgg ko fee bàyyi. Waaye boobu kuy tee mu jot ci ngërëmul Yàlla lii du amul. Fa kullu ma fihi ridallahi jara falaa taxa fihi malamatal wara. Sëñ Tuubaa moom day kok lu ko Yàlla gërëm moom loola xeeb na ko, tuuti na ci moom, ma ngay dàkku leneen lu gën a kawe. Wax naa ko démb ci kër ga, ma ne leen bis bii ku ne wut nga sa bis, ut ku la neex parrainé ko. Moom bis bi Yàlla la ko defal parrain à vie. Xool na ba xam ni ki nga xam ne du fi jóg mukk te ay dogalam moom du ci tàggu kenn, mu ne bis bi moom laa ko rafaatale. Bis bi bu desee weer ngay dajeeg nun Masaalik sa kër ba ci buntu télévision bi sax, jëwriñ day taxaw di waxtaan ak yow Sëñ Tuubaa. Da nga koy yërëm, mais doo ko ñemee wax ne ko teeñ laa bàyyi nga dallu ji. Soo ko waxee mu ne ah mën na maa dallu ji, waaye lii mooy lépp. Waaw, nit mënul xam benn melokaan boo am li fekk kooka jàkkaarloo te wax ci yow Sëñ Tuubaa. Te man xam naa loolu ci yow. Yàlla la fi Yàlla yàggal, Yàlla na la Yàlla mottali sab liggéey, Yàlla na la Yàlla may. Wax naa ko léegi sëñ Moustapha mi ñuy déy, mu am wax ju daw yaram ju ma wax ci yow. Ma ne ko lu mën a xew, njabootu Sëñ Tuubaa gi làq nañ ko foo xam ne bët du fa tege, xel du fa yegg. Loola nag mbirum biir la. Li nga bëgg wax naa ko barki dem bi ñuy visite studio yi, mu gis mu rafet lool, mu naan lii rafet na. Ma ne ko li nga bëggal sa bëgg a liggéeyal Sëñ Tuubaa, kaar ba kaaraat ba defagoo ko, ndax li ne ci soxol man xam naa ko. Yow boo sañoon lépp luy taxaw fii te dib taar Sëñ Tuubaa rek lañ koy jagleel. Feeñaloo sa bopp. Dafa am góor ku baax ku ma nekkal États-Unis, mu di ma xool ba yàgg ne ma lu tax du ngeen wax ci kii, ne ma lu Sénégal métti métti dee leen wax ci kii. Mu ne ma xoolal kii, mbub mi muy sol sax mooy gën a oyof ñëpp, waaye yar beeg taalibe ak dal gi. Fii ku fi génn te amoo garde corps, gaa yi faagaagal yow rek yaay génn ñu lay siyaare di la jox àddiya. Loolu kon beneen gis-gis la. Gaa yi ku fi génn ay garde corps lay dar. Boo dugg itam booy sa kër sécurité nga fay teg. Yow sañ ngaa yor sa kurus waaxu jëm jumaa ja, bala ngaa yegg da nga gis ku sukk ci suuf ay niti nit jox la àddiya. Wax barki dem rek ñu ngi ci waxtaan. Amatoo sax intimité wu génni dox ci tali bi, ndax taalibe yi cofeel gi ñu la bët te dara waru ko lu ñuy wax Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa nag ku jàpp ne li ñuy wax ci moom daa ëpp ci moom, yow yaa fa ne. Sëñ Tuubaa dara ëppul ci moom. Sëñ Tuubaa dara ëppul ci moom. Ki def Sëñ Tuubaa ni ko neex, kooko du def dara balaaj ci nit xalaat. Walam yazal jalla azima sha'ni la sëñ bi wax. Yàlla du décréter dara naan ndax kii mën naa ko def nii, loolu nit a koy def. Yàlla rombante na ak loola. Yàlla li muy def ci coobare boppam la koy xool def ko nit ki. Yàlla xool ci coobareem ni ko neex mu def ko Sëñ Tuubaa. Ku jàpp ne nag la ngay defal Sëñ Tuubaa wala Sëñ Tuubaa nam toll wala la ñuy wax ci Sëñ Tuubaa, loola day état boo xam ne dimension bu sori la, kooku yow yaa fa ne, waaye Sëñ Tuubaa romb na lool. Yuhibbu nii.
Malaa'ikul baaxil karim li wajhihi maa falaahin laa yërim. Sëñ Tuubaa ko bind. Te mbirum Sëriñ Tuubaa boo ko waxee nit ñi naan non, loolu waxi biir la. Mas naa koo wax ci xaatimatu ma man li waxi biir amul, da koo bind, ñu imprimer ko, tasaare ko, nit ñi jàng ko di ko firi, nañ koy bañ a cof di ko wax. Sëñ Tuubaa bu ñu demoon ba yomal xiyaam mu ne àddina laa yem ak yéen sax, ñun wàccoo na ak ñun, lim nu war a defal lépp defal nañu ko, tawféex la nu defal fii ci àddina. Suñ demoon mu ne samay mbir ak yéen àddina, ñun anticiper nañu sunu àddina. Logiquement nii nit ñi mel sax waruñu woon a mel. Nit da daan jàng ba am doctorat, am licence, am nangam, am nangam ak nangam. Ñii doon sikkar, am na ci ñoo xam ne ni ay ingénieur lañ. Am na ci ñoo xam ne ni bu ñu la waxee seeni diplôme nga ne déedéet. Intellectuel du prononciation, du maxaarijul xuruf. Intellectuel dëgg-dëgg mooy xam Sëñ Tuubaa, bëgg ko, di ko dund. Poson bi tubaab def ciy jàng, def ko ci ay xuruf ngir nga mën a prononcer, ngir nga mën a doon ki nga doon. Loolu Sëñ Tuubaa daa dindi poson boobu, def nu ay taalibe. Moo waral ñuy segg kafe gi di sikkar sikkar si, buñ noppee dellu ci bureau yi atte atte liggéey bi. Loolu la Sëñ Tuubaa réussir. Loolu mooy affaire bi. Affaire bi nekkul ci da ngay xool Abdou Lahad mii xam ne wàllu technologie ak communication kenn gënu ko ko mën, waaye boo ñëwee fekk mu takk dara nga seggaloo ko kafe mu seggal, nga warga ko, wargaloo ko mu wargal. Loolu la Sëñ Tuubaa réussir. Wa waddali dixaaru wal kibaaru bi kaw nikal jamilu yaa jabaaru. Sëñ Tuubaa ndaw ñi la ko sama borom tàggatal, te yow xamoo ko ndaw, xamoo ko mag. Dimension bii Sëriñ Tuubaa nekk, li fekk Yàlla da nga koo waxoon ci keroog bi nataal bi feeñe, da nga ne xam nga moom ay waxam nag bëggul ko ci toppaat, waaye ay waxam buy wax da ngay bind. Bari na gaa yu jàng yoo xam ne buñ toogee yaay yee seen xel, ñu door a xam ne ndekete nangam mooy nangam, ndekete nangam mooy nangam. Parce que da nga leen di tegal programme ci ne leen Sëriñ Tuubaa mii nuy waxtaane daa am lu ko jiitu, ci loola ngay wàcc ba indil ñu ci sëriñ bi. Barki démb wax nga ñu ci thème boo xam bi nga ko waxee ñëpp a tasaaroo. Da nga ne balaa Yàlla wal bufta bi, mbirum Sëñ Tuubaa lépp dina feeñ. Te waxtu wu ne ñu gën caa yegg. Màggal gi jamono ju nekk laaju ko. Ñaar ñii toog muy sunu waajur wii toog di Cheikh Mamadou Moustapha Diatara, moom am na yoo xam ne su ko waxoon tey àddina tukki, ndax moo yor maktabu Cheikhul Khadim, la fa nekk ci ay yër denc ak i diiwaan kenn xamul nu mu toll ci àddina. Te moo tax wax naa ko fii ne leen mbirum njàng mi nuy wax ci bâtiment yeeg intellectuel yeeg nangam nangam, loolu Sëñ Tuubaa da ko am ba pare not ak njabootam, téye leen, da leen a jox leen. Waaye bu njëkk ba dañ daan wax naan murid yi jàngu noog wala nangam nangam wala nangam, waaye daa am lu nu tënk. La nu tënk mooy ñun jàng ak yooyu yëpp problème bi mooy duñ koo soxla. Li ñuy soxla mooy fexe ba suñ xol bi kenn lekk ko muy Sëñ Tuubaa. Ñun bëgg nañ Sëñ Tuubaa ba pare, gëm nañ Sëñ Tuubaa ba noppi yaakaar. Buñ dee ay musrikuun noo yay noo tay, buñ dee ay lu mën a doon ñoo yay noo tay, bëgg nañ Sëñ Tuubaa ba noppi. Nun lu ay mën a amit ñun Sëñ Tuubaa rek lañ gëm. Bay boo nga ne bokku leen fii wala nangam ak nangam, kenn mënuñ cee génn fenn. Sëñ Xaadim, ñu ngi lay sant. Yéen ay échantillon ngeen ci yoon wi, te waxtu wu ngeen gisee jëwriñ toog ci wetam ànd ak moom lu mu yëkkati di ko liggéey, loolu nun ngeen ko defal. Ndax Cheikh Abdoulaye Dieye dafa daan wax ni wéttal am na solo, waaye wéttal wu lay wéttali ci sa bëgg-bëgg moo ci ëpp solo. Te yéen ay boromi xam-xam ngeen, dem ngeen fu nekk, États-Unis, Europe, fu ne taxaw ngeen fa ne Sëñ Tuubaa nangam. Yàlla sama borom may leen ngërëmul Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Su ngeen toogee ak njabootam toog nu koy fréquenté, buñ waxul lii, parce que jamono ji daa toll foo xam ni soo waxee li nga xam sëñ Mamor, nit ñi dañ lay wax naan la ne da koo jege wala da leen a féete fii wala nangam. Fii nga nu féete moo ëpp foofu fuuf, mooy yow joxonoonu kenn. Wax naa ko, nee naa leen télé bii image su Alaaj Maguette Faye musu cee feeñ, musu cee feeñ. Kenn gënu ko dib murit nag. Fam nekk dimension ba mu ne moom rek a fa ne Cheikh Ibrahima Ouf, loolu kum neex nga bàkk ko, waaye da nga ne nañ ci Sëñ Tuubaa di woon feeñ rek.
Njabootu Sëriñ Touba, maa ngi leen di nuyu. Alaaji Cheikh Mbacke Assane, maa ngi lay nuyu ci bokk. Ñu baal ma nu ma waxee àll. Sëriñ Xaadim Silla, sama wëlëre bu yàgg, sama xarit, maa ngi lay nuyu. Sëriñ Moustapha, maa ngi nuyu mbooloo mi yëpp. Kàddu yi du gudd. Sëriñ Basiiru, Sëriñ Abdul Xaadir, yàlla na Yàlla wax na ko ne Sëñ Muntaxa mu ni àdduna ak li ci biir su ko mbàkk yu fay amoon attan koo def ci Sëriñ Touba. Boobu témoignage doy na.
Sëriñ Bass moo ni waxal Mbàkke yu bu subaa damay ñëw Ndakaaru, mais indil ko cantuk Sëriñ Tuubaa ma indi. Boobu témoignage doy na. Alhamdulilahi rabbil alamina bi li Yàlla defalee lii. Cheikh Mbacke wax na ko, askan wi nga bokk yóbbaale nga ñépp géew. Wax nañu léegi ni ñaan bu nangoo dafay la jël borom. Yow amatoo doom, amatoo jarbaat, yaay ñépp. Bu doon course dañ la naan da ngaa coupé, werante dana bari lool pour nga fayu. Li fi jaar jëwriñ yi wax naa la ko léegi ca Daam Dramé, jamonoy Serigne Fallou ba nëgëni, Abdou Karim Fall jaar fi, Mamadou Lo jaar fi, Serigne Abdoul Khadir, Serigne Moustapha jaar fi. Du man dem ci Soxna Ami Njaay ci ma buggur sala lay tàmbalee, nga xam ne li nga def war na, yéen a ko bokk. Cheikh Mbàkk yi nii mu mel, wax léegi góor gi màggat, Soxna Ami Njaay di Baay Faal, ñii wax ci alxuraan, ñii jàng tubaab di ko wax. Aux âmes bien nées, la valeur n'attend pas. Ci le sud. Jërëjëf. Kuy murit war nga xeñtu Alaaji Mbàkke yu fay seet ko, ndax nit ñi li ñu bëgg li ci ëpp mooy xaalis. Bari na ñoo bëgg naam leneen, waaye trois quarts yi boo ko seetoon xaalis leen di gënal. Am na ku ko wax léegi, compter milliard pour une première fois, ñi déggagul ñu joxe milliard bareegul. Addiya man day wax dëgg Yàlla am naa 80 et quelque, waaye musuma gis ku joxe milliard, musuma koo dégg ku dul ci kenn. Bàyyi ndumbe sama goro. Kon sama jarbaata, sama xarita, sama sëriña, fii ma toog jàkkaarloo moom chaise bi ci autorité am la ne ci suuf laa doon toog. Askan wi nu bokk, ni nu bëggee suñu bopp, ni nu bëggee deret, bu ma tanee toog ci suuf làmb sama poos jox ko addiya jooy Sëriñ Tuubaa tax. Fay yal na Yàlla guddal sa fan. Ca it li nga yor gisoo ci sa bopp. Kenn ku ci nekk indi na maami jaamul sax wane ko ci télé bi, nga amub télé ami bokk, ku ñu wax nga ne waxel Serigne Touba rek. Te wax naa ba tey boo boolee photo Serigne Saliou Mbacké ak Serigne Mountakha ak Serigne Bassirou di ko jaay, boole ca sa photo maam, dana ci am koo xam ni kii ku mu dong lay dégg. Bu ngoon jotee photo yu bari dana jar. Photo ba ma lay wax kii ku mu dong lay dégg. Kon kenn xamu ko, waaye yow àdduna sépp la xam. Kan mooy Mbàkke yu moo joxe woon milliard ba? Kan mooy Mbàkke yu? Mbàkke nee ñu Sëriñ Xaadim Silla, professeur agrégé, mais pour une partie du temps on peut tromper une partie du peuple, mais on ne peut pas continuer à tromper tout le temps tout le peuple. Lii naxoonu nax akasa naxoo sëriñ bi détourné woo Masalikul Jinaan. Li fi jaal ci milliard Cheikh Sidil Mokhtar sor war naa ak moom lool. Cheikh Ndiaye ana nga, ana Mbàkke yu amoo contrôle, amoo seet, baatin la ñu gis. Sëriñ Saliou mënee su koo nax ci Sëriñ Touba. Cheikh Modou Lamine Bara mënee su koo nax ci Sëriñ Touba. Sëriñ Modou Mokhtar mënee su koo nax ci Sëriñ Touba. Sëriñ Mountakha mënee su koo nax ci Sëriñ Touba. Ñii ñëpp.
Mahamadul Bachir ak ci ndigalu sunu kilifa Cheikh Mahamadul Moustapha Diatara mi nga xam ne bi muy dem ñun la waxan ñu des fi mottilil ko li nekkan yéeneem.
Ndax noo daan seq jataay bi ba mu jeex takk, ñu ànd ak moom dem. Waaye ngant li ko dab tax mu wax nu wuutu ko fi. Mu mel nii li ñuy tàmbalee rek sunuy kàddu ci ndigalal Cheikh Mouhamadoul Bachir ak Sëriñ Moustapha mii, moo di barkeelu rek ci bis bi li ko waral te borom ci boppam jël xalimaam bindal ko boppam. Nam war a tàmbalee ba fii mu agsi tey, sëriñ bi moo ko bindal boppam. Moo wax ne: katabtu yawma sabti inda galwa baada jihaadi wa firaaqi balwa. Alhamdulillahi lasi xad raada liyal ida wa saaqa lil araada. Moo de bisub gaawu bi ma tàmbale woon liggéey bi, ci la borom bi subhaanahu dogal liggéey bi àgg. Kon nag jël naa sama xalima tey, gannaaw boo xamee ne liggéey bi mat na, la ma ca dëxëñan lépp di ko ca sàkku ci loo xam ne njariñal bindeef yi la àdduna ak alaaxira, lépp sunu borom teg na ko sama loxo tey. Kon nag lan laay wax? Alhamdulillahi lasi xad raada liyal ida wa saaqa lil agraada. Maa ngi sant sunu borom mi nga xam ne moo ma notal noon yi ba liñ bëggan ci man, bëggan ko ci liggéey bi amul. Ndax maa ngi fii di liggéeyal rasulullahi, ña ma bàyyi gannaaw ña nga ma wuutu ca liggéey ba, ba dara taxawut. Te loola bokkutoon safaan ba moo doon bëggug ñi ma indi fii. Kon nag Yàlla mi jaar sama diggante ak loola danaa ko sant, waaye sant ko it ci li ma taxan a jóg lépp am naa ko. Mu ne kon nag rabixtu fii tijaarati, mu ne sax kon fustu la daa galwaa wa inda baxfali bi maa bihi uniiru kulla maxfal. Ne lañ ma bañalan ba tax ñu génne ma samam réew, muy yëkkati kàddu Yàlla. Yàlla fayee na ma ci liggéey bii ne bis dana agsi planète bi, fenn fu nekk liggéey bi dana fa àgg, nekk ab lumière leeral ko. Fustu la daa galwaa wa inda baxfal bi maa bihi uniiru kulla maxfal. Planète bi lépp liggéey bi dana fa àgg. Mu ne kon nag rabixtu fii tijaarati fii xurbati. Kon nag bu fekkente ne damaa génnan mel ni ab immigré bu yaxantu, kon li ma yëkkati woon ci yaxantu ga am naa ci bénéfice bu doy sëkk. Kon nag lu ci des wa askurul akrama inda turbati. Kon nag su ma delluwaatee fa ma bàyyi ko wan, danaa sant Yàlla cant gu méngoo ak lim ma defal. Daa di wax ne cant gi nag maa ngi am yéeney defe ko fa ma doon tàllale loxo di ñaan. Fa ma doon tàllale loxo di ñaan. Lu yéeme la. Li indi màggal gi fii. Li indi màggal gi fii. Nawaytu shukra o lada daari salaam wa inda tuubaaya bi jismin wa xilaam. Jazakumullah. Mu ne am naa yéene ba ma delloo ci ñaari barab yi nga xam ne fa laa doon déeyaalee ak Yàlla, muy diggante Daaru Salaam ak Tuubaa. Danaa fa sant cant goo xam ne ci ñaari anam la. Sama jëmm ji ak li bàyyi ko ci sama xalima yi muy xaside yi ak lépp lu ma bind ci wàllu diine, bu bis baa dana ànd ci cant gi. Mu daan ne alay shukru o bi fardin wa sunan inda uma wa inda daaratil minan. Mu ne kon warloon naa ne danaa ko sant cant goo xam ne dara du ci génn lu Yàlla farataal ak lu Rasulullahi farataal. Waaye cant la goo xam ne bu may cay àggee du ma ca wedde. Sama fépp ak sama ñëpp ak sama lépp danañ ànd santale ma. Yaskuru sal jalaali wal ikraami insha kulliya bilan siraam. Te lu événement rëy rëy ak lu tolof tolof am ci jamono, rupture du ci am. Moo tax Covid bi bi mu ñëwee, bilan siraam ja moo tax Covid bi li muy metti metti metti, màggal gi dëkkut. Ndax dane woon buñ ca àggee Sama ñëpp ak sama lépp ak sama féppay ànd sant, te cant ki buñ ko àmbalee du dagg. Waaye la ci gën a yéemaane mooy bernde yi. Bernde yi dafa wax ne buñ ca àggee, ñaan naa sunu borom bernde yi mboolem barab bu ñuy tudd di ma tudd, na fa bernde yi àgg ba ci ñi ci nekk ci diaspora bi. Askuru o taw ji o xiraaya ilee fii sëyri wa fii xuraaya. Bernde yi sax da ko tuddaale. Nee na fépp fu ma am muy sama barab bu ñuy tudd di ma tudd ba ci ña ci nekk ci diaspora ba, na fa bernde ya àgg. Xoolal lii, moo ko bind lépp, moo ko bind lépp. Kon nag tey ku mel ni kii bind lii, ca ba mu koy bind màggal gi tàmbalee yéen a ja nga xam ne moom ba mu ñëwee rek teg tànkam ci suuf, ndax turbati la bu sama tànk tegaatee foofa la tàmbali. Di ko sant ba ca gànnaar, di ko sant ba ca Ceyeen, di ko sant ba ca Njaareem. Ah, mu ne nag la borom bi ñaanaan agsi na, yaatal ko nag ñëpp ànd ci, mu doog a yëkkati ndigal li. Ñuy dema dema nag ba adduna bi yëpp ànd di sant. Kon nag Alxaaji Mbàkki yu.
Waaw, dégloo, dégloo, dégloo waay.
Kon bu fekkee ne Yàlla dafa dogal tey lii bokk ci ay barabam, lii bokk ci ay barabam, nga bokk ci ay jëwriñam.
Bàyyi leen ko rek, bàyyi ko, bàyyi ko mu jóg dem.
Jërëjëf Sëñ Tuubaa.
Jërëjëf. Dimbali leen ko waay, dafay gaañu.
Waa kay, jërëjëf. Kon Alaaji Mbàkki yu.
Waa toog leen.
Kon
dégloo.
Kon Alaaji Mbàkki yu.
Waaw. Tuuti rek. Dégloo, dégloo. Dégloo mu eggali. Aca toog leen.
Dafa am loo xam ne Cheikh Al Khadim da ko wax.
Waaw, dal na.
Dafa am lu Cheikh Al Khadim wax.
Yokk leen micro bi tuuti.
Ci xasiide gi nga xam ne ci la leerale góor Yàlla yi ko jiitu woon, tàmbale ci Rasulullahi ba agsi ci moom, lañ am ci cër ci Yàlla, fañ jaar ba am ko, muy fañ féete woon Yàlla ba am ko, ak waaye fañ féete woon ña ànd rek ñoom di bindeef yi ba am ko, ba génn àdduna ay téeméeri téeméeri at, te waxtu woo leen tuddee dënn yi rëcc, ñu mel ni tey lañ fi nekk. Xasiide googee daf caa wax lu mel ni liggéey bii nga jiite tey. Am na foo xam ne waruf xatun mooy la nécessité d'œuvrer en équipe. Yëpp ba wax ne lépp lu Yàlla joxoon góor Yàlla yi dese. Léegi nag lenn ma dese fa ahlul badar àggan ba mu jaayantee ca jaayante ba mooy yoonu géej gi. Sëñ Abdou Lahad nettali na ko. Tey def ba dañ ne loolu waratoon na mën a am, waaye yitte ju rëy moo tax mu weesu góor Yàlla yépp ne léegi li ma bëgg mooy ña ànd nag Rasulullahi xare Badar ak Hunayni lañ aman ma am ko, fañ àggan ma am ko. Moom la ko sunu borom may ci liggéey bii ba mu wax li mu wax. Kon nag dañuy sant borom bi subhaanahu wa taala rek, sant jawriñ ji comme ni nga ko waxee rek. Loolu moo tax kon ci li mu doon wax Cheikh El Hadj Cheikh Mbacke yi, maam Cheikh Ibrahima it, kon liggéey kon martaba bi mu àgg tey ba am tiitar bi mu am, xitma la. Xitma la nga xam ne dem nañ ba waxuma murid yi sax, waaye kaneen ku bëgg a doon jàmbaar wala nga bëgg a doon nga xam ne maay Baay Faalu Waaw, donte ab doo ab jullit sax, da ngay wax loolu nag.
kër gi.
La ko ko may moo di liggéey. Kon nag wax dëgg Yàlla, Yéene ji ëppal na lii, waaye ñu xam ne daal sant borom bi subhanahu wa taala, santit ndax jataay bi la borom waxan uniiru kulla mahfal, uniiru kulla mahfal. Bëkk démb damay waxtaan am kenn ci étudiants yi ku nekk UNESCO, mu ne bokk naa ci ñi nga xam ne soññi nga ma ba ngay wax ca Paris ci benn conférence nusrata fil buldaani jamiiha yaa xaaliqal asmaani. Victoire bi ma Yàlla jox ba mu yem fii, waaye mboolem réew yi yépp nag na fa liggéey bi àgg, ndamul liggéey bi na fa àgg. Waaw, teyit li sux dawaaman futuhaatin akunu bi a busra liman bi udal islaami xaddaana. Ni nga xamee ne Rasulullah bi mu fiy jógee islam génnut, maanaa génnut Arabie Saoudite, muy jasiratu arabia. Léegi góor Yàlla yi ñoo ko yóbbu ca Persia, yóbbu ko fépp ci goxi àdduna bi ba mu àgg ca. Cheikh Al Khadim nag ñaanal ne loolee Yàlla mayen Rasulullahi, maa ngi ñaan Yàlla nga rafaatale ma ko lii sux dawaa man futuhaatin akunu bi a busra li man bi hudal islaami xaddaana. Sama jàmbaar yi nañ tasaaroo, na saaba yi tasaaroo, yóbbu sama woote bi fépp ba fu woote Rasulullahi àggan, sama woote bii na fa àgg. Te lu ci nekk lu nekk na nekk ndam loo xam ne naa nekk loo xam ne sagub jullit yi la ñuy doon, foo ma dem naa nekk sagub jullit yi. Loola àgg nañ ca. Kon nag jërëjëfati, jërëjëfati.
Jërëjëf. Moom de kenn doo xam sax looy wax, xanaa di sant sëriñ bi rek. Da ngay xool bayit yu am solo yii mu wax, nga xam ni kon li xew lépp sëriñ bi la. Am na réew yoo xam ni wala bon lislaam bi Sëriñ Tuubaa di samp yoonam wi am na 1000 at ak 300, 1000 at ak 300 bi Sëriñ Tuubaa wootee yoonu murit. Booba lislaam am na 1000 at ak 300, wala kon gàddaay ba am na 1000 at ak 300, ndax 1313 la dem ci tukki ba, muy 1895. Woote yoonu murit ca Mbakke Kajoor. Defe naa bu ma juumul, Maam Mor Anta Sali mi ngi fi jóge 1883, mu woote ca cat la 1800 bi mu demee rek la woote 1883, mu jëm ci géej gi 1895, muy 13 at. Kon ginnaaw gàddaayu yonent bi jóge Makka dem Madina, kon bi sëriñ bi sos yoonu murit, gàddaay bi am na 1000 at ak 300. Te mel na ni kat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na addis bu mu waxoon bu demee noonu.
Waaw, dëgg la. Waaw, jërë 100 at yu nekk rek, waaw.
Ni am na ñuy ñëw ci gàddaay bi bu amee 1300, ñooña mooy ñun ñii, mooy sëriñ bi. Te kat 1000 at ak 300 ngay xool booba ba léegi ñoo ngi ci 1440, defe naa ak juróom benn. Am na goxi àddina yoo xam ni bu fa lislaam duggee, taalibey Sëriñ Tuubaa yee ko fa dugal. Kon bayit boobu nga doon wax léegi ni lislaam dañ ko tasaare ci dunu àddina yi, ñii dem à l'est wuti Asie Mineure, jóge Asie Mineure dem extrême Asie, dem ba Chine, ñii yéeg ca kaw dem ba Mongolie, ba Russie, ñii dugg Afrique Ñi dugg dans ce qu'on appelle li ñu tuddee woon Mésopotamie, ñëw Afrique, jaar Afrique du Nord ba ñëw Andalousie, ba dugg Espagne, ñëw ba Poitiers en France. Ñooñu dañoo jëloon diine yóbbu ko. Am nay gone moodu moodu yoo xam ne tey jii ñoo ngay màggal ca Brésil, ñoo ngay màggal ca Argentine, ñoo ngay màggal ca Pérou, ñii nga Nicaragua, ñii nga Chili. Te Brésil kat mooy la première nation catholique du monde. Boo demee Rio de Janeiro, montagne ba fa ëpp la ñu def statue Jésus ca kaw montagne ba, moo tiim dëkk ba. Brésil Yàlla ne wala Rio de Janeiro. Taalibey Sëriñ Tuubaa yi ñoo fa yóbbu diine. Ñoo ngay màggal ba waa Brésil ànd ak ñoom di def màggal gi. Ku ne xam na ni Japon ak diine l'islam àndut, ñoo ko yóbbu ba Japon. Ñoo ngay jënd Amérique ay église yoo xam ni église la yoo xam ne dañ koo sosoon di fa jaamu beneen diine, ñu jënd ko def ko daayira di fa yëkkati xasiday Sëriñ Tuubaa yi. Ba ne Chicago maa ci jëkk a dugal $5000. Église la boo xam ni église ba la ñu jënd ak fa nga xamee ni woon moo doon logement prêtre ya, ñu jënd ko def ko daayira Sëriñ Tuubaa. Te du benn, du ñaar, du ñett. Kon bayit bii nga wax ni wooteem bii yàlla na ko Yàlla tas fu ne, waaye am na jàmbaar ju mu waxoon ca biir bayit ni mooy tasaare sama woote, muy Cheikh Mouhamadul Mourtada, fu ne yóbbu na ko fa. Wóor na ñaar ñi toog. Fekk nga lépp. Kon lii xew ni ñu ko waxe woon rek, duy pexe, du complot, du xel mu jub, du ay mbokk yu juboo, du ñoo xam ne dañuy sauvegarder intérêt. Serigne Touba lii mu indi mbiru suñu borom la indi. Mbiru Yàlla nag complot mu di munu cee jotee la nit. Dëkk bu mel nii nga xam kii moom fi la juddoo te doonatul gune, toog na fii bëgg ndox mu mu naan amu ko. Toog na fii nit wax na tabax nañu jumaa ji ba tabax soroor bi, dañu daan yéeg ba ci kaw soroor bi du xool fuy tàkk ci dëkk bi cin, ñu xam ne fee am na xew wala ab dëj wala ngénte, ñu dem fa di wuti añ. Togg nañu ceeb barab sàngam, nga toog ci. Nga taxaw ci kaw soroor bi du xool fuy tàkk, boo ko defee nga wàcc ne ca mag ñi di tàng ndax raxasoog di demi yónnent ndax bëggar añ. Te boo ñëwee xarab xabar ko kenn du ko gëm. Li ñu betti ci ceeb ak ndawal ci dëkk bi reggal na dëkk bu mag. Kon nga xam ni lii du complot. Ka ko indi nag muy neexal bu ko Yàlla neexale, processus la ko def. Processus mooy cheminement. Fii lay tàmbalee, day dox. Ku fi Yàlla bàyyi tomut nga topp ci ginnaawam, li mu wax lii lépp di nga ci teg sa bët. Cheikh Abdoulaye dafa ne woon bu la wóoree ni lii moo ko bind, boo jote woon ca àlluwa ja ca kaw di nga ko fa fekk ñu bind ko fa. Bu la wóoree ni lii moo ko wax, boo fi yàggee di nga ci teg sa bët.
Lii sëñ Xaadim wax léegi. Ban jamono la ko sëñ Tuubaa wax?
Waaw.
Nii mu décrire lenn lu ne mu ne nii lay demee.
Nii lay demee, ñu dem ba agsi ba mu demee noona.
Nii lay demee nga xam ne lenn lu ne def ne nii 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 lay demee.
Nii lay Nii.
moom ngay nettali nii. Noonu demee rek.
Lépp nii la demee kay.
Lépp processus la, waaye nag day processus boo xam ni irréversible.
Nit dina toog am projet wala mu am projet di wax ni lii laay def, dem mu gàllankooru, wala mu dem mu wuute, wala mu dem mu am ay paramètres yu ko dab mu bëgg ko cee dugal. Lii mu def processus irréversible la. Tey la lan? Samedi. Ku mënula tee suba di dimanche 8 heures am ci ak midi ak 10 heures ñu añ di reer, munoo fexe ba loolu du ba am. Kenn mënu ci dara. Ku mën a la toxal suba, suba la lan? Nga def ko talaata. Ku ko man na ko def. Ku mënul loolu mënoo ci lii dara. Sëñ Tuubaa amul nawle. Waxuñu ko ko, moo ko waxal boppam. Nee na Yàlla wutalu ma nawle. Xam nga lu tax? Tubaab nee na comparaison n'est pas raison. Sëriñ Tuubaa bi muy ñëw jamono dafa am lu ko indi. Dafa bëgg a liggéeyal Yàlla. Li Yàlla bëgg mu ñu liggéeyale ko ko muy liggéey bu set wicc. Yàlla dajale ko ak période boo xam ni période bu metti la. Jàmbaar ju ne téyel ataay jeew ba ma pare. Téye ko, téyel ba ma pare.
Naanuñu dara, na lépp dem.
Jàmbaar ju ne, nga ne jàmbaar ju ne.
Sëriñ bi bi muy ñëw, li tax yemut ak kenn, li dajeeg moom moo dajewuloon ak kenn. Saay-saay si dañ daan rey ay yonent. Jàng ngeen ko ba tàyyi ci histoire. Ku rey yonent, wali yu mënulaa të. Kon sëriñ bi du yonent, du wali yu. Ëpp na foofu. Sëriñ Tuubaa siècle de lumière la dajeel. Dajeeg scientifique yi gëstu ba maîtriser ce qu'on appelle l'énergie. Muy daw vitesse bu méttee méttee métti. Ca la Einstein trouvé woon formule am boobu, énergie égale mc2, la masse multipliée par la vitesse au carré.
Théorie de la relativité. Théorie de la relativité.
Loolu la ñuy wax la théorie de la relativité. Xam nga lu ko indi? Xam nga lu indi loolu? Du Einstein. Sëriñ bi day wone ni Yàlla denc na, bind na lu kenn xamut. Te Yàlla bu tëlee dara tuddatul Yàlla. Yàlla lépp la man, ndax moo peeg lépp, moo bind lépp. Yàlla mooy le créateur. Kon amul contenant, dara mënula contenir Yàlla. Mu wàcce sëriñ bi ci jamono jooju ju mel noonu. Jamono jim ko wàccee ci la ñu inventé électricité, ci la ñu inventé la poudre à canon, ci la machine vapeur am, ci la ñu inventé lii nga xam ni day gaawal aw yoon, muy oto. Ci la ñu inventé li gën a gaaw oto, muy avion. Te loolu lépp source d'énergie la. Bu njëkk dañ daan xuuy di taali sondel wala ñuy dajale gëlënt man ci am lumière. Dégg nga yonent Yàlla Muusa ba mu nekkee dans le Canaan Sinaï, ni mbokkam yi: "Xaar leen ma dem ndax ma wut loo xam ne lii dinañ ci mën a tàngalu." Booba safara lay wut. Sëriñ bi, Yàlla bàyyi ba jamono ji nga xam ne bii wone na source d'énergie yooyu nga xam ni day yokk doole. Bu njëkk buñ daan xeex, fitt lañ daan yor, fitt goo xam ni da nga ciy def poson di ko fitte, wala ñu yor paaka gobar, wala ñu yor sabre, yor jaasi, wala ñu yor lance. Te bi ñu maîtriser gul le métal, le fer, booba xeer yi la ñuy yett ba mu xaw a mel ni paaka, ñu takk ko ci bant, Di ko xeexee. Ci lañ daan rëbbe. Wala ma taxaw foofu ba.
Li ngay toj, li ngay toj kay continuer.
Sëriñ bi feeñ ci jamono jooju. Nga xam ni booba nit day jàpp nit def ko jaam. Forcément. Jàpp ko ba pare muy nit ni moom, muy wax ak moom. Ki ko jàpp bu lekk jotee mu lekk, jox kee mu lekk, moo xam ni kii li muy def la kookuy def. Bu amee aajoy nit làqatu def ko, kee tamit am ay aajoy nit làqatu def ko. Mu tudd nit boppam féete kaw tànk doole not ko téye ko, wëlbati ko ni ko jaay na ko def ko marchandise. Booba looloo xew. Ñu dem en 1879, ci la ñu jëkk a déclarer les droits humains. Waaye boobu droits humains yooyu ñu déclaré, nit ñu ñuul ñi bokkuñu ci, sóoraale wuñ leen. Boobu diggante tubaab ak tubaab la. Looloo jëkk a indi la Révolution française. Ñu ni nañ abolir esclavage. Esclavage ñen ñoo ko abolir? Ñi nga xam ni ñoo doon jàpp nit ñi di leen jaay. Te xam nga lu ñu leen ëppee woon doole? Armement. Gànnaay rek. Di ko def ndaxte booba poutre à canon am na. Da nga daan diggante, da nga daan jàkkaarloog nit jam ko mu dee wala mu bañ a dee. Booba paaka nga yor wala gobar wala lance. Ñu dem ba inventé fital, nga xam ni boo nee tuy fukk dee. Te bu daan ñëw fital gi rek lay indi. Leen di tànne, jox leen fital, ñu rey seeni mbokk, di leen jàpp, ñu leen di jaay. Di ci def ay invention, di defi oto ñuy gaaw, di defi saxaar ñuy gaaw, di defi fital, genn fital, benn bal lañ daan jël mu rey genn nit. Ñu am doole boole ci. Dëkk fii jàpp di ñu jàpp sans aucun droit. Ëpp ñu doole. Ñu tudd des sujets wala ñu tuddee des esclaves corvéables et traitables à volonté. Lu la neex def ko. Boo jàppee doo layoo, boo rayoo doo layoo, boo dóoree kenn du àtte. 1949 rek, bii 49 lañ ko voté. Nga xam ne droit universel la. Après la guerre, la dernière guerre mondiale, 1949. Léegi 1879 la, c'était pour eux, ci seen diggante. Parce que boor yi amoon foofa, amoon na foofa it, nga xam ne dañ daan def lu leen neex. Mu am révolution, ñu ni léegi kenn amatul droit def nangam ak nangam ak nangam. Waaye boobu ñun bokkuñu ci. Booba le nègre est corvéable et traitable. Ñu dem ba en 1949, ñu voté à la Société des Nations les droits universels, la protection des biens et des personnes. Te fekk jugé nañu Serigne Touba ci 1895. Liñ ko jugé mooy intérêt bi ñu amoon ci àddina, bëgg koo def. Njortu nañu ni, gisuñu ko de, waaye njortu nañu ni kii mën na koo gàllankoor, ndax am na lu mu woote xamuñu ko. Nit ñi wuy si nañ leen, bu waxee ñu dégg, bu laajee ñu joxe, bu génnee ñuy bëgg a dee, bu génnee ñépp tëdd. Ñu ni nag il constitue une menace pour la pénétration coloniale et pour l'évangélisation de l'Afrique, pour def ñu yéefar. Pour intérêt bi fi nekk ñu jël ko ba pare nag soppi ñu, def ñu yéefar. Borom jumaa ji moom dong amul ñaareel de.
Moo tax bu leen ko wutal, bu leen faral di wax mag ñu baax ñi di ci rangale sëñ Touba, bokkul ci rang googu de. Bu leen ko solal mbubb moo xam ni xat na ko, xatul, mënu koo sol sax. Waa maslaa nag ak yar bi Sëriñ Touba yar ak njabootam tax na. Télé ngi maa ngi koy waxee, ku ko weddi na ñëw wax ma lañu yeme. Yemul ak kenn, te yem ñàkk yem ak kenn gi puukaru ku ne la ci àddina, rawatina sénégalais, rawatina wolof, rawatina africain, borom der bu ñuul. Mbaaxuk Sëriñ Tuubaa gi ak ni ko Yàlla def, ku ne war na cee gis sa bopp, ku nekk war na cee bànneexu, xam ni yow la ko Yàlla defal. Ndaxte bi mu jógee, lii mu def réussir ko, moom rekk a ko manoon, ndax paramètres yëpp ci moom la dajale woon. Moo tudd Ahmadou, ndax soppeeku gi fi nekk ak changement bi, keneen mënu ko woon ku dul moom. Lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatuhu xarra wa inni Ahmadu. Bu tuddoon Ibrahima du ko man, bu tuddoon Umar du ko man, bu tuddoon neneen du ko man. Yàlla nga ñuy defal référence ci alxuraan. Yonent Yàlla Insa di ko wax: man jaamub Yàlla laa, Yàlla jox na ma téere, dama ñëw ngir wax ak yéen. Kii nga xam ni moo yor yëf yi mi ngi ñëw, dinaa leen baaxee ni mu tudd. Ahmadu la tudd. Mohamed feeñ fële tudd Muhammadu, moom mu ñëw tudd Ahmadu. Noonu la, c'est une pièce d'une monnaie qui pile la, qui face la, mooy borom jumaa ji.
Kookii nag nga dee ni jëwriñ, war ngaa sant de. War ngaa sant de.
Waaw.
Mën na noo bokk école bi, waaye classe yi du benn de. Kii dana nekk CE, kii nekk CM2. École bi benn waaye classe du benn. Jëwriñ yóbbul santal.
Dégg nga, mu feeñ ci période bu metti boobu, tubaab bi doon saay-saay, parce que tubaab amul mbokk, tubaab amul xarit. Koo dégg mu ni xaritoo naag moom, ñaari yëfa ci am: mi ngi la bëgg a nax ba pare, bu la naxee doo xam ne nax na la, bu noppee ci yow sànni na la ba yomal xiyaam. Tubaab amut mbokk, ku mu àndal ku ne xamal ni am na lu muy xaar ca moom, bu noppee ci moom sànni na ko. Mu xam ni sëriñ constitue une menace, ndaxte càmbar na réew mi, dem na ci buuri àddina yi, ku mu ci gësam bu ko defee benn yoon bala moo ñaareel nga wadd. Mu dem ci sëriñ si ñi doon woote sëriñ, kum ci gësam nga wadd. Xanaa xamoo ni ko Yàlla tax a jóg, nga yor mbiru Yàlla, mu wóor la ni daray àddina raxu ci, doo dee. Bi muy jóge fii wax na ko mag ñi ni leen: ragaluma noon, yaakaaruma xarit, man Yàlla doy na ma. Di dem fu mel noonu, ku wër ma yaakaaruma leen de, lii may def bugguma ci ndimbal. Lii mu def kenn dimbaliw ko ci. Te kat Yàlla bu masaane santaane bay neexle lu mel nii, ba mu ko defalee maam Ibrahima, nga xam ni maam Ibrahima mooy ki nga xam ni mooy ki peeg ngëm Yàlla, peeg kennal suñu boroom, ba mu jaral ko Yàlla digal ko mu rey doomam. Xam nga lu tax mu réussir maam Ibrahima? Dañ ko dimbali. Buñ ko dimbali woon doo am ndam. Mag mu am 100 at ak nangam, am soxna su ndaw, mu am benn doom, wujjam mer ba ñu génne ko ca dëkk ba, yóbbu ko ci foo xam ni désertique. Mu am doom, mu juddu, nu booba yonent nekk ci moom, mu rafet lool. Baayam ñëw ñi dama koy rey, bu yaay ja lànkoon kenn du ko rey. Ñu ko noonu sama doom ji nga bëgg a rey, demal seet keneen. Mag mu toll ni yow ab benn doom, Nga may waxu gént ni ngay rey doom, ngay rey sama doom, rey doom foo ko mës a gis. Dafa ni ko defal li la Yàlla sant. Mu déyoog doomam. Bu ko ko waxoon mu ni péccet, muy wër di ko dàq, ndax mag mënul la dàq xaleb njagamaar. Bu lànkoon du am ndam, ku muy rey bon. Yonent Yàlla Nooyin, ba ko Yàlla defloo gaal, soxnaam dafa lànk ak doomam, ni ko ca montagne ba la ñu jëm. Ay gaal ak yooyu ngay wax nu mu tuddati? Mun leen ñëw leen, ñu ni ko demuñu. Yàlla ni ko ba fu ñu mujje dee. Bu Hajara defoon loolu, Ismaïla def loolu, yonent Yàlla Ibrahima du am ndam. Ñoo ko dimbali ci coobare suñu boroom. Kii fi jóge moom rekk a dem. Ah?
Yaa Rabbana.
Kooku moom rekk a dem. Moom rekk a ko xeex. Moo tax Yàlla neexale ko bés ba yi nga xam ne bii beneen bés dootul mel ni moom. 2024 la ñu ne. Xëy na fekk 100 at ñii fi nekk kenn du ko fi fekkee. Nga am 6 millions dans un pays de 18 millions d'habitants. Dans 100 ans, ñaata nit a fiy daje? Ñaata nit ay daje Brésil? Ñooy nekk Gambie wala Mali di ko màggal. Ñaataay nekk Londres wala ñu nekk Tokyo? Foo dem kër Sëñ Touba nga fa. Dina waj kàpp àddina. Sëñ Touba yemul ak kenn, bokkul ak kenn. Nañ ko kennal ci kennal gi ko Yàlla kennal. Yàlla moo doon kenn. Kennal Sëriñ Touba ci kennug Yàlla gi. Ndax kennug Yàlla gi ni mu ko nangoo topp Yàlla, béral kennug Yàlla gi, wóolu ko, def tawasul ci moom ba mu wér ni Yàlla nee na boolewu ko kenn, moo tax mu fay ko li mu ko fay. Koo yéene nag teraanga, yéene ko la nga am, waaye bu ko dugg ci domaine suñu borom bi nga xam ne moo jël Sëriñ Tuubaa seppi ko teg ko fee, ñu bëgg ko boole ci groupe boo xam ne bii séenuñu ko. Bul ci génne kenn. Kon maa ngi leen di sant. Alaaj Jaaji, maa ngi leen di sant bu baax a baax. May ma rek, Maam Mor. Maa ngi leen di sant bu baax. Te nettali, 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 nettali jàmbaaru kii rek la. Ki nga xam ne nag foo waxee ci moom ñu teral la. War ngaa xam ni it boo waxee ci moom leneen lu dul loolu ñu def la leneen. Te kooku kat day seen lépp, jël nag mbaaxam gi ak askanam wi jaxase ko ak yéen. Ngeen bokk ak moom, mu jël ci yéen, ànd ak yéen, bëgg leen a dimbali, bëgg ñoo dimbali. Gis nga kooku sëñ docteur amul moroom. Sama wayjur da doon di ñaw, benn naar romb ko, mu neex lool, mu ñëw toog di ko déglu, di ko déglu, mu ni ko: "Waaw, yow sama doom." Mu ne ah. Mu ni ko: "Xanaa murit nga?" Mu ni ko: "Waaw, murit laa." Mu ñëw toog ci wetam. Mu ni ko: "Wolof?" Mu ni ko: "Ah." Mu ni ko: "Murr wolof." Mu ni ko: "Cheikh Ahmadou Bamba?" Mu ne ah. Mu ni: "Bu feeñoon gànnaar?" Mu ne ah. Mu ni: "Wolof du ko mos." Takat gànnaar gii nga xam ni Sëriñ Tuubaa ardu saalihiina la ko tuddee, ndax nit ñu sell ñu baax. Boo demee Tiijaana nga fa, Murita nga fa, Xaadira nga fa, Zalzaliyu nga fa, Dabaaqiyu, ma ni ngir yépp a nga fa. Ni ñu nungulee Sëñ Tuubaa, musuñu ko nungule benn nitu Yàlla. Ñépp a maase boo ne Sëriñ Tuubaa ñu ni waxayart. Ndax xam ko. Kon ñun li ñu yor, Sëñ Fàllu day, dañ koy tudd di tudd sëñ bi, waaye Sëñ Fàllu day mag. Sëñ Fàllu day mag lool. Mag ñépp, raw ñépp. Bu demee ba ni li ñu am kenn amu ko, te ba mu koy wax ñépp a ngi fi ne, ki ñu am ñun rekk a ko am. Te sëñ bi jamono di dox di dox, Sëñ Fàllu lii bàyyi na fi lii, moo defar jumaa ji de. Waaye nii mu ko taarale, ba mu paree dafa ni sëriñ bi fii la doole ji yem, ñu yemele ko fii. Bu jamono ñëwee ba mu weesu ko fa, ñu weesalu ko fii. Kon ñun Sëriñ Tuubaa mënuñoo góorgóorlu ba dab ak xam ci li mu ñu indil, te mooy ngërëmul Yàlla. Xam nga luy ngërëmul Yàlla? Ku dem fële te amoo ngërëmul Yàlla, Te àndoo ko am ngërëmul Yàlla, di nga rëcc loo doon ñëwee àddina. Foofu la ndimbal amee solo. Fii ku la dimbaliwul mën nga ko muñ wala nga làmbi feneen. Fee amul maa ngi ñëw, amul maa ngi dem, fee amul dara. Mook dépense su subaa yem. Ku la ko laaj doo ko wuti, da ngay wax làmb joxe rek, làmbal nga gënaay li seetal sama poche. Yomal xiyaam foofa du yëfi caaxaan. Foofu la ndimbal amee solo. Ku fa dem nag te amoo ngërëmul Yàlla, wala nga ànd ku amul ngërëmul Yàlla, di nga réccu loo fa doon demee. Kon Yàlla na ni Yàlla gën a taas. Ma ni nañu góorgóorlu. Maa ngi soññ sama bopp di leen soññ. Li ñu am kenn amuñu ko, bu leen kenn gondi. Lii fi ne nekkul Arabie Saoudite. Arabie Saoudite yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo fa ne. Kooku kenn du ko limaale. Mooy xaatimu nabiyiina, mooy imaamul mursalin. Moom la Yàlla joxoñ. Waaye nag tool bi nga xam ne bii mooy diine moo ko dénkaane, kii la ko dénk. Sëñ Tuubaa mii la ko dénk. Bu ñëwoon ci jamono, bu amee ku ko mën a teeru man koo teral, moom mii la. Am na 15 fan njaareem, Sëñ Tuubaa ko nettali, mu di ko ganale. Fekk na ko fii ko wax tukki bi. Yemalewu ko kenn nag, bul ci génn kenn. Yàlla wërsëgale ñu ko ñun. Moo ku ciy génne sa bopp. Te xanaa nit lu mu bon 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 opportuniste, nit bëgg na boppam xanaa. Waaye bëgg a parparloo, li ñuy parparloo yemul Sëñ Tuubaa, yemul ak kenn. Sëñ Tuubaa amul tarixa. Li mu yor moo weesu tarixa. Sëriñ Tuubaa mbiru Yàlla la yor, ngërëmul Yàlla. Tarixa dañ lay woo ba nga ñëw, ñu jox la charte. Charte yi defal lii, te loolu kat lislaam a ko jëkk a digle. Juróomi ponk la, topp ko. Jëlal lii di ko sikar del wa, ndax Yàlla moo ni dee leen tudd Yàlla, dee leen ko tudd tudd gu bari, mu jël ab dog jox la. Loolooy tarixa di. Kaay liggéeyal ma, ma yóbbu la àjjana. Kaay ñu ànd ma jox la ngërëmul Yàlla. Mosu fee xew. Kon nañu góorgóorlu, surtout yéen gune yi. Liggéeyal leen Sëriñ Touba, te ku ne mën na dara. Loo leen déggati ñu koy waxal di ci jub tudd tudd Sëriñ Touba. Boo leen amee benn ñaari mbubb, jaay leen benn mbubb bi jox ko Sëriñ Touba. Balaa mbubb may xar mu jox la junniy mbubb. Boo amee ñaari dàll, jaayee benn bi jox Sëriñ Touba. Balaa dàll baa ràpp mu jox la junniy dàll. Boo amee benn junni bu ko xaaj jox ko Sëriñ Touba, des na tuuti mu ni muut sa jiba ba doo xam noo koy def. Ñoo ngi gërëm ñëpp. Waaw, di gërëm. Waaw, waaw, déedéet.
Naru ma woon a wax dara, ndax ku am ku mel nii di sa rakk te na rëkk ci yow, jaratul ngay wax. Sëñ Bakki xaa mi sant muy liggéey bu jafe. Liggéey bu jafe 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 boo xam ne ndimbalal Yàllaa ci dugg. Université bii tey bu ñu ko tabaxee ñaata milliards la, yow xam nga ko.
Plus de 40 milliards.
Bi mu koy def nun ñii la ci waxal, te fekk na moom xalaat na ko lu ëpp 20 at ci gannaaw. Tey université bi noppi na daanaka, abbi wuñu fenn ab jàngalekat, fenn demuñu Caire abbi fa jàngalekat, demuñu Mauritanie abbi fa jàngalekat, demuñu France abbi fa jàngalekat. Waxuma sax fa Ndakaaru sax wuti wuñ ko fi, ñëpp Tuubaa lañ dëkk. Ay doomi soxna yu dëkk fii képp ñooy jàngale fii, abbi wuñ kenn. Ñoom ñii di ay gone, nii mu ko waxee léegi, Sëñ Tuubaa fàggu na lépp, te bu fàggu wutoon loolu dañ koy abbi, dañ koy wuti, te buñ ko wutee lu ne xaj na ca nag, ndax xam-xam ku la ko indil, indil li la jikkoom ak culture am ak i xalaatam, te bu ko ca defee ba noppi xamoo fu mu jëm ak yow. Loolu li nu dal lépp, boo gisee moo muy def université bi, lu ko tax mu di ko def, dafa am lu muy gàttandu, ndax xale yi jëm nañ ci bëgg a jàng, bëgg nañ xam-xam, jaral na leen lu ne fi mu ne nii. Boo leen bàyyi, boo leen ko wutul fii, ñu wuti ko feneen.
Te bu ñu demee bu la ñuy indaale, bu ñu dikkee luy yàq rek lay doon, musiba lay doon. Réew yu bari, Nigéria nga ne yàqu na, Niger nga ne yàqu na, Soudan nga ne xeexa nga fa boo xam ne du fa jóg, Mali gi rek. Lu ko indi mooy jëggaani xam-xam. Jëggaani xam-xam képp leen ko teg. Te loola it bu doon ñun it, loola it dal na. Moo waral Cheikh Mountakha gàttandu gone yi ngir bañ ëllëg ki si biir li dal réew yi nu wër dal na. Waaye ñoom ñii kat sigal nañu.
Xam naa bu ñu ko toppee mbir mi, ñëppay wax.
Waaw, mu ne ko amul.
Waaw, sëñ Mountakha. Kon daal nee na nañ ko yemale. Moom daal ñoo ngi sant, di sant nag njaboot gépp ak mbokk yëpp. Tey ñaan Yàlla li Yàlla baaxe ñu, ñu def ko ay at yu bari ci àll ca kanam. Te Yàlla yokk wér gi ak man te barkeel njaboot gi. Ñoo ngi sant ñépp, di sant waa kër gi, njaboot gi, ndax màggal, ni ko sëriñ bi waxee, mooy berndeel gan yi, yaatal leen. Te wax dëgg Yàlla, xale yii nga xam ne samay sëti ci nekk ak samay sëtaat sax ak samay doom ak jarbaat yi, ñi nga xam ni maa leen jur ak ñi ma jural, te ñépp sax maa leen jur. Ñoo taxaw bésub Sëñ Tuubaa bi nii ñu ko taxawoo, ba amul kenn koo xam ni kii am nga looy jàmbat wala looy nimat ci dëkkuwaay yee, ci toppatoo bee, ci lekk gee. Loolu la sëriñ bi bëgg. Bu leen ko def ngir man, bu leen ko def ngir kenn, def leen ko ngir Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa, dama lay faral di wax ni bët bi tabarkàlla ñaw na, nopp bi neex na, loxo bi jote na, lu ko waay defal mu fay la. Te amul nag lu dul bésam bii ak ganam yii ciy ñëw. Nii ngeen takkoo doon benn. Ñii mënuñoo def dara lu dul lii. Lii lañu xam. Xamuñu leneen. Ci la ñu judd, ci la ñu yaru. Ci laa judd man mii seen baay, ci laa yaru. Ñun xamuñu lu dul lii, Sëñ Tuubaa rek la ñu xam, xamuñu leneen. Bëgguñu leneen nit lu dul sëriñ bi. Waaw, gën a góorgóorlu rek, xam ni lu waay def, defaloo ko kenn, sa bopp nga ko defal. Te def lu baax mooy topp ndigali Yàlla yi. Def lu baax mooy topp joxoñu Sëriñ Tuubaa bii nga xam ni joxoñ nañu ko, te ñu góorgóorlu, góorgóorlu, yokk jom, yokk fulla ba fi mu ñu bëgg a yóbbu, mu yóbbu ñu fa. Maa ngi sant ñëpp, di sant jigéen ñi ci waañ wi, di sant ñi nekk ci kaaraange dëkk bi, di sant doom, jarbaat, nangam, di sant ñëpp, di sant sama mbokku jàngkat yi ak waxtaankat yi, di sant làmp mi nga xam ne démb ba léegi mi ngi fi te waroon a yëkkati. Xam naa bu paree, comme xale yi dafa am lu ñu doon bëgg a def lii, moom mii bi ma xamee ak moom léegi mu mat 40 at. Mi ngi nii tabarkàlla doon mag, waaye neewul ni bu ma ñëwee gune yee jàng, xam na lii mu man doon ko def di ñu bégal. Am na ay doomam yu ko man ne ci. Loolu mooy ndam. Nit booy def loo xam ne lii da nga ciy wut Yàlla, dem ba sa doom wutu la ci, war nga sant Yàlla. Maa ngi koy gërëm di ko sant, di gërëm ñépp, di gërëm ñi nga xam ne ñooy taskatu xabaar yi, nga xam ne ñoo fi nekk di jottali lii ñu fiy waxtaan. Di gërëm tamit waa sécurité bi, di gërëm ñépp rek. Damay wax léegi samay doom ñu defe ni ñee ñoo tax, yéen ñii ñépp samay doom ngeen. Te it boo leen dul doomi deret di sama doomi xol. Waaw, te loolu lu wér la. Yéen xam ngeen ko, man xam naa ko. Sëñ Xaadim, maa ngi lay sant bu baax, di sant sëñ Moustapha. Tey di ñaan rek lii Yàlla na yàgg.
Yàlla na yàgg, yàlla na barkeel, yàlla nañu sa borom dimbali kàttan boo xam ne fii ñu teg suñu tànk teg fa suñu bët. Yàlla nañu sa borom dimbali ba ñu fi ñu teg suñu bët ci sëriñ bi, yàlla nañu dimbali ba ñu teg fa suñu tànk. Ñoo ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp. Kon xanaa sëñ Moustapha nga defal ñu ñaan ndax toogaay baa ngi bëgg a yàgg.
Tàllal leen loxo yi.